Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaye nag di yokk rek di santaat Yàlla buur bu baax a baax a baax, di julli ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it di ñaanal xalifatu am, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér bu baax a baax. Waaye it di nuyu sunu sëriñ, di ko ziar bu baax, sëriñ Assane Kane borom Nasru, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sang bi, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñoo ngi salaat suñu njëbbal bu baax a baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye nag di nuyu mbokki Nasrou Média TV yëpp, di nuyu xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy topp ci chaîne Nasrou Média TV. Waaye tey nag ñu ñëw ci émission bu bees, comme niñ leen ko waxee woon, comme niñ leen ko diggee woon, émission bu bees bi nga xamante ne nii ñi ngi ko tuddee Cin li. Cin li nag, boo leen ko déggee, mooy li nga xamante ne nii moo soxal askan wi, moo soxal doomu aadama yi, waaye it mooy soxal képp ki nga xamante ne nii rek mooy dund ci kaw suuf. Loolu nag ñu ànd kook sama assistante soxna Ndeye Sow Ndiaye, di ko nuyu bu baax, di ko sargal moom it, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye it bala ñoo dugg ci thème bi rek, xanaa ñu nuyoog sang bi. Sang bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar kan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam as wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di nuyu soxna Ndeye mi seen jataay bi nga xam ne fekke naa ko fi tey. Di la siyaar bu baax nag, di siyaar mboolem ñi nga xam ni ñoom nga fas yéene waxal ci àdduna bi. Soxna As, bisimilah.
Waaw, gannaaw ba sëñ bi nuyoo rek, xanaa ñu jox soxna Ndeye Sow. Soxna Ndeye, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp rek, képp koo xam ne kii yaa ngi suivre seen bi nga xam ne moom la ñuy wax Nasrou Média. Tey jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bi, Baye Cheikh Chérif Assane Kane, Yàlla na nga fi yàgg kan jàll ci wér lool.
Amiin amiin yaa rabbi.
Lool. Di wax ni man maay soxna Ndeye Sow Ndiaye, sopp borom Nasrou.
Waaw soxna Ndeye, gannaaw ba nga nuyoo ba pare rek, ñu ñëw ci sunu émission bi nga xam ne rek moom la ñuy wax sànq, moom la ñu tuddee cin li. Waaye nag ku wax cin li rek wax li nga xamante ne nii moo soxal askan wi, waaye moo soxal doomu aadama. Waaye it soxna Ndeye, ku wax cin li rek wax li nga xamante ne nii mooy soqali doomu aadama, moo koy jox wér ak kattan ak muccuwaay bu baax a baax. Waaye it des fois li ci ëpp mooy indi loraange ci askan wi, parce que tey boo seetloo, bëri na ci àdduna bi ñu bëri yoo xamante ne nii ñi ngi yor ay feebar yoo xamante ne nii ñi ci ëpp seen feebar yooyu ci cin lay jógee. Waaye it mi ngi am ñu bëri tey ñoo xamante ne nii seen tawféex ak seen tolluwaay ak seen mucc yëpp ci cin li la jógee. Donc mu doon mbiru doy waar. Léegi li comme yaakaarloo nañu ak sang bi sëñ Assane, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Xanaa rek ñu laaj ko sang bi, ana ki nga xamante ne nii moom la sunu borom teg mu war a dem wuti ñëw indi joxe pour lu ñu def ci cin, loo ñu mën a wax ci loolu, sang bi?
Xanaa si Yàlla as yow na sëñ Saliou mi nga waroon taaj wàllu cin moom dafa mel ne maag sëñ Saliou ñoo ci yem. Xam nga dañu la góor ko waxoon rek, ndànkum ceeb ak sàq mi lu jëm moom ñun loolu lañ ci xam. Jees moom ñi dem ci waañ wi ñoo koy gën a miin. Man mosoon naa wax ci benn seen bu yàgg ni togg, xeeti togg yi, man bi ma ci gën a man mooy tàngal ndox. Boobu moom mën naa ko, bu baxee da nga yëg ni baax na. Waaw, moom boobu moom naa ko contrôlé. Amaa nag jëmmi kër, góor la Yàlla teg responsabilité wu muy yor, muy joxe lii tax kër gi dox. Loolu la suñu Boroom wax ci Alxuraan ni jigéen ak doomam, góor moo amee seeni dund ak seeni koddaay. Risquhunna wa kiswatuhunna wali rijaali la wax, ñeel na góor. Loolu rek laa ciy wax ni kon gépp góor gu mën a doon, man ak yow ak ku mën a ne, boo yoroon soxna ak nu mën a mel, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo. Saa yoo yu ci manqué ci ñett yii rek, yow góor, lu yàqu ci kër gi yow. Dafa am benn kilifa bu wax ni ñaar as ci sa soxna, koo xam ne ku la ko jegeel nga mer.
Ak koo xam ne ku la ko joxal nga mer, koo xam ne ku la ko dëkkool nga mer. Ñett yooyu: ku la ko jegeel nga mer, ku la ko joxal nga mer, ku la ko dëkkool nga mer. Kon day jaadu ni kon yaa ko war a joxal sa bopp, yaa ko war a dëkkal sa bopp, yaa ko war a jegeel sa bopp. Xam nga fi mu ne nii boo génnoon ci mbedd seen sa soxna ak benn waay mu làmb poos ba, ah, génne portefeuille am nga di ko séen def ni ba noppi ñu jox leen loxo mu daal def ci grand poos am dem, nga si teg sa bët boo nee cëpp mooy keekan nga ko njëkk a wax am déet. Lay rek la lay mën a def di sama càmmeñ ak saa nijaay yu kenn xamul. Fekk lijjanti woo ba xam ki ko jox rek sa xel du dal. Loolu dafay tegtale ni yëpp yow la war. Kon loolu kon ci seen bi ubbeeku ci wàllu cin yi, li ma la ci njëkk a wax rek mooy góor mooy yor responsabilité wu dépense su kër, koddaayu kër, courant wu kër, ah, defaraat kër mu jekk. Yow ci poosu góor lay jóge. Jigéen nag lay tax kër ga neex mooy sàmm ko, dund bi ak togg ko mu neex ak taaj ko ci kanam gu leer. Yooyu seen rôle la. Yéen cee def ñoom xam naa seen soxna day dana ko wax. Waaye góor daal moom financement lañ séntu ci moom ak nu mën a mel. Bu ñaawee sax baax na, waaye jigéen nag moo war a rafet ba noppi tey taaj lu neex te di ko teere tey reetaan as.
Soxna Ndeye, xanaa rek nga dugg ak sëñ bi laaj ko ci rek ñaari baat ba xam noo ko gisee.
Waaw nag xanaa da ngay gaaw rek, waaye yow mi laaj dama ko gën a xam.
Jërëjëf As, ci laaj bi dafa mel ni sëñ bi moom li nga koy laaj dafa mel ni leeral na la ko ba pare, ndax danga ko laaj ci wàllu borom kër gi nga xam ne gii mooy war a wuti indi ci këram. Kon leeral na ci, dañuy wax ni borom kër gi wuti indi ci këram, li ñu xam ni moo ko war mooy day xool ki nga xam ni moom lay indi ci këram ba pare. Bu wutee indi ci këram nag, kooku mooy ki nga xam ni moo war a ñoŋal loolu, moo war a sellal loolu, moo ko war a defal ba mu baax, te moo ko war a joxe ci wàllu wu mën a doon. Kon kooku mooy soxna si. Kon bu borom kër bi wutee indi ko, li muy njëkk a def dina ko ñoŋal. Waaye nag ci wàllu cin li nga wax, li njëkk ci cin mooy set, sell, hygiène moo njëkk ci cin. Li ko war mooy na waañam set, na ay ndabam set, na koy raxas ba mu set, di ko saytu ak eau de javel, muur ay ndabam. Wax naa la ko man la benn li ci war ci légumes yi. Boo ko gisee, ndax wax nga ni li nga xam mooy indi gàllankoor toujours ci cin yi mooy xeeti li ñuy wax saf-safal yi. Saf-safal yi nag buñ ko waxee bari na, dinaa la wax ni la toujours nag du paase ñett, mais ñett yooyu la ñuy jël di sensé emballage bi, di la wax bii lii la, bii lii la, bii lii la, ca ñoom ñépp ñoo bokk lu ñuy indi muy loraange gi. Yooyu ñu def ci cin, ca looloon am na lu ko jiitu, muy li nga xam ne mooy wàllu tooke mi, posen bi nga xam ne bii moom la ñuy def ci légumes yi. Loolu buñ ko jëlee rek indi ko, ñun dañuy gis sama mbokki jigéen ñi toujours dañuy jël rek xooli raxas def ci cin li. Ca xam nga ni fañ ko bayee léegi, boo seetee mbayum bio bareetul, mbayum bio bareetul, fi ñuy jaayee bio bareetul, ndax daanaka kilifa yi doong ñoo fay mën a joti pour wuti ko. Kon damay wax sama mbokki jigéen ñi, buñ jëndatee légumes yooyu ba ñëw ko xooli ko, nañuy wut ndox def ko ci, toqal ci eau de javel, xooj ci légumes yi tuuti ab diir, door koo jël def ko ci cin li. Wala ñu baxal ndox mi ba nga xam ne tàng na, ñu xooj ko ci tuuti ab diir, door koo def ci cin li. Tooke ba deñ na, posen ba deñ na. Nga fexe nag yow ba mën a sàmm sa kër, bu dee yaay togg wala ki ngay toggloo, ni ko xeeti saf-safal yi buñ la ko waxee bari na. Duñ lay wax ni la toujours duñ ko bëgg tudd, ndax du yoon tudd, moo tax ñu lay wax xeeti saf-safal yi. Yooyu ñu fexe ba du am. Ni ngay fexe ba du am nag, saytu bu mat sëkk la, ndax yooyu yaay yor sa kër di togg, bu fekkee yaa fa toog mën nga ko defal sa bopp. Waaye boo seetloo ñi nga xam dañuy bàyyi jànq yi ci kër gi di leen ko tere, du tee yow boo ñamee tibb bi di nga xam ne lii am na xeetu saf-safal. Ba tax na borom kër yu ci bari dañuy dogu ci wax, woo leen, dajale leen, wax leen ni leen lii bëgguma ko sama kër, ca ku ko fi def duma la ko baal, ëllëg dinaa ko layoog yow. Dem na ba ci man sama coordonnateur national bi mu ñu tàggatee ba ñu xam dëgg-dëgg lan mooy tooke yi, dafa ni wax naa leen li leen di jariñ, di jariñ seen njaboot. Bu ngeen ko jëfee baax na, bu ngeen bàyyee nag bis boo xam ne am na ma ak yéen séminaire wala yendu, ku ko def ci cin li nga xam ne dinaa lekk yomal xiyaam moom laay jëkk a layoog yow. Kon kooku wax nañu boppam. Ca xeeti tooke yooyu li koy joxe dafa bari. Wax naa la ni loolu As boo ko bëggee topp ci wàllu cin day sori. Tool bii kii mën naa bay bio, kii bay bio, kii bay bio, ka dend ak moom bay bay moo xam ni dafa am tooke. Mais bu arrosé ndox moomee day wal dikk wàll dem ca tool ba nga xam ne bii Amul tooke, bio booba yàqu na. Dañ lay wax tool bi nga xam ne amul tooke, pour nga mën koo xam da nga koy topp 3 at Yàlla yoo xam ne benn xeetu engrais dara du ko laal. Loolu la ñuy wax ni tool boobu amul tooke. Loolu nag day jafe, ndax dañuy wax ni day mel ni affaire producteur ba la ak baana baana ba nga xam ne moo koy jënd ca du am benn intermédiaire. Kooku day ba waaye ci wàllu cin li nga laaj daal moom dañuy fexe ba moytu tooke yi, fexe ba moytu xeeti saf-safal yi, fexe ba moytu lépp lu setul, fexe ba lépp luy dox muy mbóot muy unk, yooyu yëpp dañuy indi ay musiba, te loolu lépp jigéen la war.
Jigéen la war. Kon nag mu doon sunu première rek bi nga xam ni moom lañ doon ubbee sunu émission boobu ñu bëgg a dem ak yéen mu tudd Cin li. Waaye nag di sant Yàlla bu baax bañ ci àndeek sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Assane borom Nasru, mu ñu ko doon ubbil, te ñu ciy sàkkuwaat rek bu baax sang bi nga def ci ñaan bu baax a baax, parce que luy jëriñ askan wi la, waaye it lu soxal askan wi la, lu askan wi it mën a gis seen bopp la, am ci jëriñ bu baax a baax. Kon loolu rek lañ leen indi loon tey ci sunu avant premier, ànd koog Serigne Assane Kane borom Nasru, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xanaa sang bi nga def ci ñaan bu baax a baax rek, ndax lii dox lii jëm kanam. Ñuy ñaan nag képp ku ñu mën a jàppale ci wàllu sponsor, ñu ñëw jàppale ñu ba li combat bii ñuy mëne ñu mën koo def ni mu gën a muccee ayib, incha allahu rabbana. Sëñ bi nga def ci ñaan bu baax a baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, defal leen ci ndam, ndax lépp lu jëm ci wàllu santé, waxtaanee ko ba nit ñi gis ci seen bopp dafa am solo lool, te mooy lii ngeen sumb nii. Moo tax tey ji bi ngeen ma ñaanee ma fekke ko, ma toog fekke seen première émission. Nañ ci Yàlla defal ndaw te moom wóolu nañ ko ci moom ñu ngi ko seqal. Jërëjëf as yow tamit ci liggéey bi, di sant sëñ Saliou ak ñëpp ñu ànd ak yéen. Bismillah. Rabbana xfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.